Nee na mastata lu waaye am indil gaaw. Tribune yéene kaay ne waa président Macky Sall moom ñaata la joxe? Looloo jar a laaj. Gis nga 15 ci weeru mars day, waaw, bi ñu gën a roi Maroc bale, buuru Maroc ba Mohamed VI, waaw, daa joxe woon nag ay santaane gouvernement marocain boobee, xamal leen ni daal nañ leen taxawal ab kees, benn fond la, waaw, lu waaye am indil ngir ñu jàkkaarloo nag ak mbas mi la di jàngoroy coronavirus yo. Bu boobaa nag kon la marocain yi daal di jóg de, waaye moom buuru Maroc boobee Mohamed VI moo njëkk a dugal loxoom ca poos, ay lay la la, daal di génnee lu tolloo 118 ci ay milliards yu toftal 700 millions ak 76 laa la wax, 118 milliards 776 millions. La ilaha illallah. Buur ba dong loolu la jox de. Waaw, ca la gaañ a commencé nag au fonctionnaire ya, kilifa nekk ca nguur ga daal di jóg, entreprise yu mag ya, public ak privé, député daal di jóg, officier supérieur au gradé, maanaam takk der yu fort ya, waaw, ñëpp kon daal di jóg nag, daal di kon dugal seenu xaalis kon ca xeex boobee. Maroc ci lu mooy benn semaine, waaw, daal dinay dajale kon lu toll ak 2000 ci ay milliards. La ilaha illallah. En moins d'une semaine la ñu wax de, 2000 milliards. Yéeni kaa gi ne waaye fii ci Sénégal de, waaw, Macky Sall ci boppam kon moo waroon a joxe exemple, moo waroon a njëkk a joxe nag laa la wax. Waaw, doon président loxo ci poos, waxuma la sax Yàlla ji kon xeewal bi nga xam ne kon daal dina ko koy may de, te dara terew ko ne kon ngir mu dimbali ci askanam. Waaw, waaye Macky Sall tamit am na caisse noire, dëgg la, te xaalis boobee tamit nu ko neex doxalee. Waaw, Macky ana lu mu joxe? Tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall moomee, waaw, waaye fii la jël Sénat bi daal di koy tas, ne xaalis ba dee xeex wàllum inondation. Waa léegi nag est-ce que xalaatul tamit ne tas au conseil des collectivités territoriales gi lée farata la? Waaw, waaye tamit daal di tas conseil économique, social et environnemental, daal di tas commission nationale pour le dialogue des territoires, daal di tas au conseil du dialogue social. Dëgg la, dama ne la gis nga gouvernement boo xam ne la fa nekk ci ay ministre kon jege na 100 portefeuille ak sans portefeuille, waaye doublon yi nga xam ne kon ñoo am ci administration bi nag, looloo jara wax. La jara wax kay, Direct News nee na mooy matériel médical bi nga xam ne kon ma nga jógee ci doonu Chine gële, nu daal di koy jébbal kon marché ba, gaañaa ngi koy jaay de ay clinique maar di Italie. Waaye lii moom nuroo la tombe wala am trafic la moo jaaxal ñëpp. La jaaxal nit ñi kay mooy feebar bi fi mu yegg léegi. Ubbil Critique yéene kay ne ñu gis nga fii ak une semaine, waaw, Sénégal nag dana xam kon ban tànk lay feccee ci jàngoro ji lee nga xam ne lim gi nag léegi yegg na foo xam ne nit ñi commencé nañoo di te ñu ngi xam le ne tamit am na ci ay cas yoo xam ne doy doy waar la. Soreetuñ bakkan yu rot de, soreetuñ bakkan yu rot de, maar di Italie. Sud Quotidien en tout cas ni mbir mi yégée ni de ragalu na lool. Les ko yéene kaay ne 20 cas ci benn fan. Allahu akbar. Nit ñi commencé nañoo di bët yaa ngay xonq. Am na ci ñaari malade yoo xam ne day fi mu nekk ni lée maara day taali, maara day taali, seen kaa garaaw na. Vox Populi ne 20 malade démb ci altine ji, waaw, ñaari cas yu doy waar a doy waar. Docteur Abdoulaye Bousso nee na gis nga fii ba 4 fan ci weeru avril day, waaw, dee leen xaar ñoo xam ne dañuy jëlee jàngoro ji ci bitim réew di ko indi kon fii ci biir réew mi. Abdoul Mbaye ci enquête yéene kaay, waaw, nee na crise baa ngi fi de, crise baa ngi fi. Abdoul Mbaye daal dina expliquer de lan moo tax kon ba demul woon ca palais ba. Le Témoin yéene kaay ne dama ne bii dee nag mooy bu njëkk ñu ngi xamal ne am na ñaari cas yu garaaw. Sénégal xelam a ngi tey de ci bakkan bu rot. L'Observateur ne en tout cas médecin sénégalais wax nañu de, nee nañ cas yi garaaw yi lée bu continuer di am, waaw, Sénégal li fi nar a dee day moo nar a ëppale France, Italie ak Espagne. La ilaha illallah. Ay waay déet waay, nañ ñëpp dem defi test. Loolee mënta nekk fii Sénégal de. Woo ko am léegi am nañ 9 cas. Allahu akbar. Benn immeuble boo xam ne quarantaine nañ ko Médina, ñaari sénégalais dee nañ ca Espagne ak ca Italie. Termine yéene kaay réew mi quotidien est-ce que nag léegi du ñu denc nit ñi ci biir kër yi lée wala test ñëpp rek? Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas ni jàngoro ji màggee ni la day, waaw, tolluwaayu koom-koom dama ne bët yi xonq na, bët yi xonq na, jaaxle dugg na. PIB 2019 ba wàcc na 5,2%, 20 cas yu bees, ñaari cas yi garaaw. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne xanaa xamoon leen ne ñu bëree bëri dañoo yaakaaroon ne gis nga jàngoro ji lee, ah, quartier yi nga xam ne day ña fa nekk seen loxo jotul seen ginnaaw, mbëmbax gaa gëb la ga, waaw, waaye ndeke doomu jàngoro ji day quartier yi neex yi rek la sawar, ay Ngor, ay Almadi, ay Mermoz, ay Fann, waaw, rëccuñu ci corona gi de, déedéet. Boog soobi li ne ginnaaw day benn cas boo xam ne daal dinañ koy gis ab immeuble boo xam ne R+4 la ci Médina, dañ koo quarantaine. Libération yéene kaay ne am na 10 membres ñoo xam ne ci benn famille la ñu, 10 nit wàll nañ leen ci Ndakaaru. Allahu akbar. Dama ne la Dakar rek am na léegi 105. Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, mi ngi préparé benn lël de ak maire yi. Les Échos yéene kaay ne njiital maire yi di Alioune Sall day, waaw, nee na maire bu ne na nga joxe 1 million. Yenn maire yi nee nañu waaw, ñenn ñi ne déedéet. Las en tout cas ciment du CL day 500 millions, Sococim 250 millions. Ana ñoom Baba Diaw ito, ana ñoom Abdoulaye Dia Sénico, ana Yérim Sow. Yéene kaay gi ne en tout cas tëj nañu ci biir kër yi de moom la ñuy laam-laamee. Moustapha Diakhaté ci 24 heures, waaw, nee na commune yi nga xam ne ñoo nekk ci région Dakar lañ war a tëj, nit ñi lañ war a tëj confinement. Thierno Bocoum ci 24 heures, waaw, nee na gis nga lii feebar bii du cinéma de, déedéet, ka doon cinéma ba jàpp ko de. Vox Populi nee na docteur Samba ñi ko plainte sax dañoo bëri. Libération yéene kaay ne waaye day ministre Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, daal dina koy plainte de ci procureur, waaye foo docteur bi la day Samba, waaw, ndeke daan na def ay consultation ci clinique Nabi ak ci clinique Rabi. Allahu akbar.
L'Observateur ne faux médecin bi de, waaye la enquête ba génnee police doy na waar. Waa ji léeg-léeg mu nekk gynécologue, léeg-léeg cardiologue, léeg-léeg cancérologue. Eh way samba, am na benn nag complice am bu ñuy laam-laamee, jàpp nañ ko. Ay société ak ay clinique yoo xam ni faux médecin bi xaw na leen a rey. Waa virement bancaire yu RTS yi nag tey docteur Samba. Grand place ne Assemblée nationale de en mode coronavirus. Les Échos yéene kaay ne dëgg la, vote loi ba kay du am public de, du am journaliste. Ñetti président de groupe yaa fay ne, ministre ba tamit ñaari collaborateur ñoo koy gunge. Le Soleil yéene kaay ne gis nga feebar bi de nu ne lay feeñee ci nit. Am na yeneen yuy feeñ yu bokkul ak sa baat bi miti wala sa sidit yi jam wala sa bopp bi miti. Dakar Times de xanaa xamoo leen ne Organisation mondiale de la santé de yëglu woon na fi de, waxoon na fi lu leer ne mbir mi de mën naa dem ba yegg ci 50 jàpp 80, 50 wala 80 millions de décès. Allahu akbar, 50 wala 80 millions yu dee, maa la ko wax. La ilaha illallah. Les ko yéene kaay ne marché public de ak corona ja, waaw, Mahammed Boun Abdallah Dionne day ma ngay imposé nag ay marché yaama neex gré à gré. Lam ca def kay koppar ga war naa toll ci 114 ci ay milliards. La ilaha illallah. Moo tax gis nga ndimbal lii, jàppal ma jàpp gi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.